Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Jawaahirul Maani, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen ngeen bal nu xaq bu baax a baax, di leen jéggalu nag. Dafa mel ni Faakihatu Tulaab bi moom gëj nañu ko, tabarakallahu, di ci jéggalu bu baax a baax, nekkoon ci lu kenn xamul rek. Di jiital ci nuyoo yooyu son excellence, jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara teg ko ci loxoom, mu séddaleel ñu ko ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla nattoo ñuy fàttali ak ñi Yàlla xéewali ñu leen di fàttali. Mu mel ni dañuy dellusiwaat ak Cheikhul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu. Fi ñu yemoon ak moom, ñu ngi yemoon ak ñoom ci xadratul jumaa bi, ci nan lañu koy defee, nan lañ koy ubbee. Waaye boo ko ubbee ba def ko baag ci paa ndaw la lees lees ci war def, loolee la bëgg a lijjanti ak ñun. Wa laysa zi tufalu baada lintihaa fi gayri zikri jumaatin fantabiha. Nee noonu nga ubbee woon xadratul jumaa bi dey, du noonu la ñuy tëjee wasifa bi. Maanaa ci gàttal yii daal ñu la wax dinañ ko ubbee nii, doo ko def nag gannaaw boo paree ci wirdo mbaa ci wasifa lu dul xadratul jumaa na nga ko tijjee woon noonu nga koy tëjee waatee. Maanaa fatiha ba nga ko tëjee woon, xaw ma tijjee woon, moom nga koy tëjee waatee. Salaatul fatiha ba nga ko tijjee woon moom nga koy tëjee waatee. Loolee la bëgg a wax. Walay sa zi déet yii mooy fatiha ak ya ca tegu tufaalu dee fi ko def baada lintihaa gannaaw jeexuk xadratul jumaa ba, wala baada lintihaa gannaaw jeexuk wasifa ak wirdo, gannaaw jeexuk wasifa ak wirdo. A fi xayri zikri jumaatin, ci lul xadratul jumaa. Xadratul jumaa moom na nga ko tëjee woon noonu nga kaa tëjee waat. Mu ne fantabiha, fexal ba yeewu ci lii ma wax la nag. Nga ne ko waaw, gannaaw boo jàngee fatiha loo ci teg? Mu ne wa baadaha min baadi hada zikri salaatu fatihin salaasan tajri. Seydil Haaji Maalik nee na gannaaw bu xadra bi jeexee nga jàng fatiha, jàngal ñetti salaatul fatihi sësale ko ca. Nee na nii laa demee. Wa baadaha, gannaaw fatiha ja, min baadi hada zikri, ci gannaaw bi la zikar, mooy gannaaw bi la xadratul jumaa, salaatu fatihin, salaatul fatihi daal tajri dana daw salaasan ñetti yoon, mooy da nga ko jàng ñetti yoon, tabarakallahu, tëj xadratul jumaa ba. Te boo xoolee yii amul ci wasifa, amul ci wird, noonu lañ koy tëjee. Comme nga gis ne tabarakallahu ñoo bokk ni leen di tijjee ci auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillah ak fatiha ja, waaye nag tabarakallahu wuute it nuñ leen di tëjee. Hunantaha murattabu lawazimi bi dikriha ma dumta xayyan laazimi. Amul fooy toll mu wàcc la nag, garaat booy toll wala martaba booy toll doo xadratul jumaati wala doo wasifaati. Ah déedéet, yooyu moom doy na waar, kenn mosu koo gis. Seydul Haaji Malik ne la fii daal la daytaloo lu ñu waroon a toftale ci lawaasim yi, mooy wirdoog wasifa ak xadra yi nga xam ne ku jël tariixa bi mënul ñàkk ci yow. Nee na fii la seen atte daytaloo ci yee ñu waroon ci toftale, te dañ ko war a toftale daal. Mu ne nag te xool di ka zikar feeg yaa ngi dund, kon waroo yegg fenn fenn ba dootu xadratul jumaa, waroo yegg fenn ba naan wirdo yi wàcc na ma wala wasifa yi wàcc na ma, ah damaa toll ci garaat sàngam ak makaama sàngam. Yooyu moom kenn xamu ko, ndax makaam moo ci toll rek Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu tolloon na ci te bàyyiwu ko. Kon la ñu waxoon yenent bi rek, wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqin rek lañ laa wax. Moo tax mu ne huna fii daal ci xadratul jumaa intaha la daytaloo la jeexe murattabul lawazim yi ñu toftale ci laasim yi, mooy wirdo wasifa. Góor gi nag ne laazim ta xool maa dumta feeg yaa ngi, maa dumta feeg yaa ngi sax xayyan di aji dundu, te xool looy ta ko mu ne bi zikriha ci zikar xadratul jumaa. Amul fenn fooy toll Ba xadratul jumaa ne wàcc la, déedéet, munul ne. Wa gayruha laysa lana minhu algarad fa hada alladi laazamaha xaytu arat. Seydil Haaji Malik nag nee na fii nag lu dul xadratul jumaa ak wirdoog wasifa ci bunt bii amuñ ci bëgg-bëgg, amuñ ci benn namu namu pour wax ci. Waaw, loolu la wax ne képp koo xam ne nag texe na, képp koo xam ne takkoo na xadratul jumaa ak wirdoog wasifa fa ñu ko gaaralee, tabaarakallahu, mu digga jëfandikoo comme na mu waree. Waaye dama koy jël aj ko, su la neexee teew, su la neexee doo teew, heure bu la neex ngay wirdo, yooyu ay caaxaan ak tappale la. Ndax gaa yi buñ ciy dugg parti, mbaa ñuy dugg ci société, mbaa ñuy dugg ci syndicat, dañ lay tëral ay condition ne képp ku tënku ci parti bi nag, condition yi ñoo lay tënk ci biir parti bi. Saa boo nangootu tënk ci condition yooya, ñee dañ lay génnee. Moo xam parti ba la wala syndicat ba wala société, secteur bu mu ci mën di doon rek, dañu am seen condition yi bopp. Waaw, nga nangu ko foofa te yooyu di mbiri àdduna képp. Waa mbiram Yàlla moo nga ne moom du am condition. Déedéet, dafa am condition nag. Waaw kay, na nga respecté yi àdduna yële, nu ko raw nga war a respecté bu Yàlla bile. Wa gayruha, lu dul xadratul jumaa ak wirdoog wasifa, laysa la naa ñeeluñu minhu ci bunt bi fii alxarat benn namu namu, mooy amuñ ci tey benn aaju fii. Faaza, texe na, allazi taalibi ba nga xam ne laazamaha takkoon na naag lawazim yooyu, mooy wirdoog wasifa ak xadratul jumaa, xaysu xarat, fu mu ko gaaree rek, fu mu ko gaaree rek mooy fu mu ci amee ndigal rek da ko war a jëfandikoo. Wa kulluha tuqda siwa ma yufaalu fi jumaatin wa in yafut fa muhmalu. Seydil Haaji Maalik ne bépp laazim des koy fay bam des bi nga xam ne moom la ñuy def ci ngoonuk aljuma. Wirdo saa bu la rëccee da nga koy fay, wasifa saa bu la rëccee da nga koy fay, waaye xadratul jumaa nag bu la rëccee, tabaarakallaahu, yi wu bëree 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 bëri faat na la. Donte nag da ngay dem ci téere tarixa bi ñoo xam ne ñu wax ne bu la rëccee pour nga bëgg a dabaatal yool ba, foog nga teg sa bakkan nag jàng 1000 salaatul faatih, ñii ne 500 pour bëgg a amaat yool ba. Waaye bu fekkee ne koo xam ne tabaarakallaahu da kay bàyyi ñetti yoon yu tegloo, soo ko bàyyi te amuloo benn ngant, dañuy wax da ngaa war a yees lu jiwaat de. Loolu mooy li wér. Waaw, loolu mooy li wér. Lu ci bëri nag passé woon na, kon daanaka duñ ci dellusiwaat. Nee na wa kulluhaa yëpp laazim yëpp tuqdaa dees na ko fay, si waa maa lu dul laazim ba nga xam ne yufaalu def na ko def fi jumaatin ci xadrat, ci ngoonuk jumaa, mooy xadratul jumaa. Wayin yefun ndegam faat na moo xadratul jumaa, mooy ndegam raw na la, boobaa dafa mu malu lu ñuy neenal la, maanaa fay ga du la ci war. Comme boo nekkoon ci sa yittey bopp ba wirdo passé wala wasifa passé, boo ñëwee da nga ko def. Góor gi na bala may jeexal bunt bi nag, maqsad bi ngay ubbee wirdo ak wasifa ak xadratul jumaa, ma wayal leen ko ndax miinoon nañu ko, waaye comme fa ñu ko miin yëpp la ci ëpp wesar la, te boo ko defee way dana gën a gaaw yi, dana yomb mokkal, dana neex a mokkal. Kon nag ngeen déglu ma tuuti rek ma wayal leen ko ngeen dégg. Wal takra an du'aana al maaluma qabla shuruuci jituhu manzuma. Nee na nga jàng sunu ñaan gi ñu xam njëkk ngay xaraf di dugg ci wirdo wi. Dikkee naa la ko nag mu nekk lu ñu way nii ndax mu neex a jëfandikoo. Wal takra an na nga jàng du'aana sunu ñaan gile al maaluma badi ba ñu xam xabla shuruuci njëkk ngay xaraf, maanaam njëkk ngay tabbi, njëkk ngay dugg tàmbali maanaam ca wirdo wa. Jituhu indil naa la ñaan gi manzuma, mbir moom mu nekk lu ñu nose. Nga nekk si yow laay déglu. Mu ne inni nawaytu, allahuma inni nawaytu rabbi bi tilawati zal wirda taadiman li zil jalalati. Moo yow sunu waram daal maa ngi lay jublu di yéene di fas ci sama xol ci jàng gii may jàng wirdo wii. Defuma ko ngir bëgg dara ji yëkkatiku de, defuma ko ngir bëgg poste de, defuma ko ngir ragal ñàkk de, Defuma ko ngir bëgg aljana ragal sawara de. Déedéet, dama kaa def ngir màggal la, ngir yëg ne yaay borom màgg gi. Yàlla dogal na nag ku ciy jàpp tariixa ku ne doo ko jàpp ngir bëgg poste wala ngir bëgg aljana, ngir bëgg leneen, déedéet. Ndax am na yeneen yoo xam ne boo koy jëfandikoo naka yenent bi santaane nga jëm ca képp képp comme nañu ko santaane, ah yow mun ngaa dugg aljana. Kon wirdo koy buñ koy def dugg aljana tax. Gis nga ko, kon loolu dafa feeñaale ci maqsad bi. Mooy inni man mii nawaytu yéene naa rabbi yow sama borom bi tilaawa ci jàng wirdo wi de, mooy baat salaatul faatiha ak laa ilaaha illa astaghfirullah yi ci jàng zal wirdo wirdo wii taadiman ngir ak màggal lisil jëlaal ñeel borom màgg gi nga xam ne moom dong moo màgg. Kada li ijlaalin wa libtigaai mardatika al ulya bila kafaay. Dama koy def ngir ki nga xam ne mooy borom màgg gi nga xam ne màggam gi ëpp nam xel, noo ko takkee wuute na ak noona. Dama koy def it ngir sàkku ngërmandeem, ngërmande yi gën a kawe nag ci lu dul benn nëbb. Moo tax mu ne kadaa naka wirdo maa ngi koy jàng li ijlaalin ngir màggal borom màgg gi nga xam ne noo ko takkee rek ëpp nam xel, wa libtigaai mardatika ak sàkku sa ngërmande al ulya ba gën a kawe bila xafaa ci lu benn nëbb di am ci lii may def. Maa ngi koy jàng xasdan li wajhika al karimi al aali wa muxlisan laka ma ibtihaali. Maa ngi koy jàng ngir sa jëmm ji. Wax naa la ba tey jànguma ko ngir daara daara daara, dama koy jàng ngir Yàlla rek. Sa jëmm ju tedd ju kawe jooju, ak it maa ngi koy def di ko sellal ànd ak toroxlu gu ma sëkk nag, sëkk nag. Waaw kay, nii la. Xasdan ma ci jublu ak jublu ci jàng gii may jàng wirdo wi, li wajhika ñeel sa jëmm ji yow sunu boroom, alkarimi jëmm jee aji tedd, alaali jëmm jee aji yëkkatiku tiim lépp, wa muxlisan ak it may aji sellal jàng gii may jàng wirdo yi lakka ñeel la ma ibtihaali ànd ak toroxlu gu ma sëkk nag, gu ma sëkk sëkk sëkk. Rabbi min najlika wa qad aqulu bi xusni imdaadika yaa muqiilu, ndax mënuma dara. Tëbb gi ma tëbb, kàttan geeg, wér geeg, xel meeg, cawarte geeg yépp ci laay sukkandiku pour mun a def lile. Waaye yooyu boo ci rocci woon rek du ma am kàttanal mun a def lile de. Moo tax rabbi yow sama borom, wirdo bi dinaa ko wirdo min ajlika ngir yow kese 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 kese. Te waxat aqul dëgg-dëgg nag dinaa waxee bi xusni imdaadiki ci rafetuk sa tëbb, wér geeg, kàttan geeg, doole jeeg yépp, yaa muqiilu yow aji xaccal ji. Tabaarakallaahu yow laay wax, yow mi nga xam ne yaa jéggale waa kon bàkkaar yeeg njuumte yeeg yépp. Bokk na ci li ma lay ñaan awnika xawlika wa ma quwatika wa ma wahabtani min niamika. Sa ndimbal, ndax sa ndimbal bu ñëwulee yëf yi du sotti. Te yooyu ma la wax tabaarakallaahu ci ndimbal gi la bokk, bët yi ci ndimbal yi la bokk, xel mi ci la bokk, ndox mi ngay jàppoo wala tiim bi ngay tiim mun a am kàttanal def ko, yooyu yëpp ci sa kàttan ak sa pexe la, lépp ci la awee ak li nga xam ne may nga ma ko ci sa xéewal yi yëpp day duggaat foofu. Moo tax mu ne maa ngi la ñaan awlika ci sa ndimbal, xawlika ak sa pexe, wa maa quwwati ak sa kattan nga xam ne lu soppeeku lu ne yaa ko soppi, yow laa koy wax de. Waaw kay, wa maa ak lépp loo xam ne wahabta ni may nga ma ko min ni'amika ci sa xéewal yi, te mooy wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewal yi bët da ca bokk, tànk bokk ca, nopp bokk ca, yëpp xel maag làmmiñ waag yëpp min ni'amika. Waaye bokk na ci li ma lay ñaan itam tawfiqikal marjuwil mustaina bika wa anta xayru man muina. Maa ngi lay ñaan it sa dëppale. Waaw, sa dëppale mooy bu julli jotee tabaarakallaahu, Yàlla dëppale ndox am, ngant bañ a am, yi war a daje yëpp pour mbir mi sotti am, yi war a daje yëpp pour mbir mu sotti yëpp daje na. Loolu mooy tawfiqul ilaahi. Waaye bu fekkee yi war a daje yëpp benn dajewu ci, tawfiix des na de. Maa ngi lay ñaan tawfiix ak sa dëppale almarju yi ba di bañ yaakaar, mustaina mbir moom mooy aji sàkko dimbandikoo bi ka ci yow. Te wa anta yow Yàlla nag xayru man yaay gën ji képp Gën ji képp koo xam ne nekk na muina di aji dimbale. Audu billahi min ashaytani rajimi rajimi kallaini zil udwani. Kon buntu baa ngaa ci peelu. Audu, dinaa làqu, dinaa musul, billahi ci Yàlla, min asheytaani, ci bandi boobu ñuy wax seytaane di Iblis, rajimi kadi kañ jam sama, kadi kañ jam sa, allahin kadi kañ rëbb, zil udwaani kay boromuk nooneel, kay boromuk mbañeel, di saay-saay. Yàlla nag mu musal ci ay pexeem ba tabarakallahu nii ñu bëgg a àggalee wirdo wi ñu àggalee ko noonu. Tabarakallahu nga wax lile daal di nag soobu ca wirdo wa, waaye dafa mel ni nag bunt bi tabarakallahu jeex na file. Salaamaaleykum wa rahmatullah.